Bu leen àdduna wor mukk ak yiy nuru yu rafetam ak yi bànneexam. Àdduna daraam wéyut, dara saxu fi, loo fi gis day jeex. Kullu man alayha fanin. Àdduna day wore, day sànke. Ku ko mës a def sa yitte ba mu wuyu si la, bés ñëw na mu wan la gannaaw wuyu ji sa morom. Da lay ubbil boppam, wan la taaram, xemmeem loola boppam, mu jaral la lu ne nga sóobu ci xuus di wéy, mu neex ngay jàll ba mënatoo dëpp, fàtte loola Yàlla ak dee ak àllaaxira. Bés ñëw mu ne la jalax, li nga sàggane woon lépp raw la, dootoo mën a dabaatal dara. Moo tax Luqmaanul Xakim waxoon doom ja ne ko: yaa bunayya, addunya bahrun amiqun garaqa fihi unaasun kathirun. Adduna géej gu xóot la, nit ñu bari lab nañ ci. Adduna warakoon la, yeyoowut bëgg, yeyoowut yittewoo. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fi ma inda annaasi yuhibbuka annaas. Dëddul àdduna woon ko gannaaw, bu ko defee Yàlla sopp la, te nga dëddu alali nit ñi, bu ko defee nit ñi sopp la. Boo defut àdduna sa yitte, amoo ci soxla, nit ñi tamit li ñu am nga bàyyee leen ko, Yàlla dina la bëgg, nit ñi daañu la bëgg. Àdduna jërut ëpplante. Am na boroom xam-xam bu wax ne bu nit ñi di njëkkanteeg yow àdduna, bàyyee leen ko. Bu ñuy njëkkanteeg yow nag yiwu àllaaxira, na nga leen ca jiitu. Ndax àdduna Yàlla dina ko may kum bëgg, dina ko may kum bëggut, waaye àllaaxira Yàlla kim sopp rekk la koy may. Àdduna ñàkk na solo, ñàkk solo goo xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ko peese woon ak laafu yoo fa Yàlla, laafu yoo wat ko. Nee na tamit àdduna bu amoon solo, kon yéefar yi duñ ci mos lu toll ne doq ndox, lépp kon jullit yi la koy jox. Bokk yi, alali àdduna tamit jërut benn ñaawteef, ndax Yàlla noppi na ci wërsëg yi, te Yàlla moo warlul boppam wërsëgu kenn ku ne ci nun jaam yi. Wa ma min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha, te Yàlla lu mu wax dina ko def. Moo tax benn boroom xam-xam wax na ne laa yashghulka al madmuunu laka min ar rizq an al mafruudi alayka min al amal fa tudia amra axiratik wala tanaalu min addunya illa ma kataba Allahu lak. Li la Yàlla warlul ci wërsëg te faaw nga jot ci, bu mu la yitteel ba ngay daw guddeeg bëccëg ba doo tal li la war te Yàlla sant la ko. Lu ko mooy rek di nga sànk sa mbiri àllaaxira yépp. Te na nga xam ne loo mën a kërti kërti ngir dajale alali àdduna, doo jot ci lu dul li la Yàlla bindal ci wërsëg. Kan lu fi jar tiit ak a doñ doñi ci loo xam ne Yàlla bindoon na ci azal ne di nga ca jot? Lu fi jar xiiroo ko ŋaayoo ci loo xam ne Yàlla bindoon na ci azal la nga ca war a am te doo ko weesu, waaye kenn nit mënu la koo xañ, faaw nga jot ci. Lu fi jar liggéey sa moroom ba mu yàqu wala faat bakkan ci loo xam ne sag jot ca wala sag ñàkk ca jot Yàlla bindoon na ko ca azal te dara du ko soppi. Mbokk yi, alali àdduna jërul toroxlu, jërul wàcce sa bopp, jërul ñàkkal sa bopp fayda. Fi la Yàlla teg yow doomu aadama bi, nga gënal ko ci lépp lu mu bind. Bul suufeel sa bopp, bul nangu ku lay suufeel nga di ko jënde alali àdduna joo xam ne saxut. Li nga war a am kenn mënu la koo xañ, ak nu doolee kooka mën a toll. Li nga wërta am bu nit ñépp daje woon mënuñoo fexe ba nga jot ci. Sallallahu alayhi wa sallam nee na inna rizqa la yatlubu al abda akthara mimma yatlubuhu ajaluhu. Jaam bi ni ko dee di toppe te faw mu dab ko, nu ko raw fopp la ko wërsëgam di toppe te faw mu jot ko. Nit ki du dee mukk te lekkut wërsëgam wi ko Yàlla bindal ba mu jeex. Bu doon dund ba abadan tamit munu fee lekk lu dul li ko Yàlla bindal. Sallallahu alayhi wa sallam nee na law anna ibna aadama haraba min rizqihi kama yahrabu min al mawt la adrakahu rizquhu kama yudrikuhu al mawt. Doomu aadama bi bu doon daw wërsëgam ni muy dawee dee, du tee dina ko jot ni ko dee di jotee. Sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Allaha yaqulu ya ibna aadama tafarrag li ibadati amla'u sadraka ghinan wa asuddu faqrak wa in la taf'al mala'tu yadayka shughlan wa lam asudda faqrak. Yàlla dafa wax doomu aadama bi ne ko jógal te jublu ci jaamu ma, kon dinaa la def ngay ku doylu te dinaa sakk sa bunti ñàkk. Boo deful li ma la wax nag, dinaa la xirtal ci ngay kërti kërti saa su ne te du tee ngay soxla lu dul faju waxtu wu ne. Mbokk yi, nañu wékk suñu mbir Yàlla te bañ ko wékk ci mbindeef yi. Wërsëg yi mi ngi ci loxoy Yàlla. Wa fi samaai rizqukum wa ma tuadun.
Nañu am yaqin ne Yàlla lu mu wax def ko, te sa wërsëg kaneen du ko lekk, te bala ngaa dee lépp mat. Nañu am yaqin tamit ne loo liggéey liggéey wala lu ne nit ñi yéene yéene, doo jot lu dul li la Yàlla bindal. Kon bu leen kenn yàqlu seen deru moroom ngir alali àdduna, bu leen kenn wax loolu du dëgg ngir alali àdduna, bu leen lor seen moroom ngir alali àdduna, bu leen jaay seen ngor ci alali àdduna, bu leen wor mukk ngir alali àdduna. Alali àdduna day jeex, te jëf ji nga jëf ba jot ca dalay topp ba yowmal qiyaam, di la sonal booy dee, di naqaril sa tëraayu bàmmeel, di mettil sa taxawaay bés pénc. Mbokk yi, daraje àdduna tamit jërul jenn ñaawteef, jërul xëccoo, jërul xiiroo ko ŋaayoo, jërul lorante, jërul yàqantey der, jërul faat bakkan. Loo kawe kawe, bés dina ñëw nga gën a suufe ci nit ñi, ndax dinañ ne la yomb ci biir suuf, ñépp di dox sa kaw. Ndax xalaat nga ni nga sosoo woon? Ndax xalaat nga fa ngay mujj? Muy doon am médd ñu génne la sa kër, suuli la fu sori. Ñan ñoo koy def? Ña la gën a jege. Moo ne xamoo ñan ñooy lëñ lëñee saw yaram buñ lay waajal di la sang, di bës sa biir bi ngir génne la ca des ci sobe, muy jaar fu ne ci sa jëmm ji, ñoom ñu di ko gis. Moo ne kala koy def de mën naa doon koo doon rëy rëylu ak di kawe kawelu ci kawam. Mbokk mi, daraja joo mën a am wala pal goo mën a am, pal gu mën a doon, na nga xam ne du sax, dina jeex ci diir bu gàtt. Ana ñi la jiitu woon ci li nga doon tey jii, fu ñu mujj tey? Ana buur yi fi nekkoon di notaati? Ana ñiñ fi daa dar ak a xàllal? Xalaatal nu ñu mujje tey. Yàlla rek kay buur, te nguuram rek kay sax. Mbokk yi, kaay leen ma jiite leen, kaay jiite ñu moo ko ëpp maanaa, gën koo neex. Indi leen dénk ma, wala jox leen ma ma yoral leen, wala kaay leen jiital ma, bum la jaral mukk xeex ak a reyante. Bu la ko jaralee rek yeyoo woo kóolute. Xaq mbindéef yi ci kaw ki leen jiite, ku ko xam dëgg, ñàkk pexe rek kay tax nga jiite leen. Sàkkantumaak nag nga di leen sàkkoo jiite ba mu jaral la lor sa morom ak yàq sa morom ak wor ak wax lu du dëgg. Ndénkaan dafa diis lool, kóolute foor lool. Loo ci matale wut rek di nga ko layoog seen borom ëllëg. Xàq yi dox sa diggante, sa digg ak sa borom, mën nga koo jéggalu Yàlla, Yàlla jéggal la ko. Waaye yi dox sa digg ak jaam bi, jaam bi rek moo la ko mën a jéggal, te bu la ko jéggalul faaw nga fay ko ko ëllëg yawmal qiyam. Mbokk yi, deelu am la, du ay caaxaan de. Te loo mas a wax baa nga def ko, des na ko jaarale fi sa kanam waxtu wi ñuy jël sa ruux. Li muy nuru nuru lu gàtt, lépp loo defoon cib sofaan soof la lool ca waxtu woowa, waaye rëcc wees na. Mbokk yi, bàmmeel lu am la, du ay caaxaan de. Tëraay ba yàgg na lool, te la fay xew ciy tiis lépp dëgg la. Lépp luy waral nag bugalum bàmmeel lu jara moytu la. Mbokk yi, bés penc lu am la, du ay caaxaan de. La fay am ciy njàqare, ciy tiis, ciy metti, ciy tartar, ciy gàcce, kenn kenn mënu laa wax nu mu toll, te wallaahi lépp dëgg la. Lu lay tax a mos dara ci yooyu, lu mu tuuti tuuti, lu jara moytu la. Bëgg darajee àdduna kon bum la jaral gàddu jenn àq lu mu tuuti tuuti. Bëggu pal bum la jaral yenu àq benn jaam lu mu tuuti tuuti. Mbokk yi, bu ñu def suñu yitte muy àdduna si, àdduna Yàlla ko moom te ñàkkal ko solo lool. Bu ñu aj suñu yitte ci alal, wërsëg yépp ci Yàlla lay bàyyi ko. Bu ñu def suñu yitte ci suñu ëllëg, maanaam suñu avenir, ndax lépp ci loxo Yàlla la nekk. Suñu yitte, mbokk yi, wurta doon lu dul àllaaxira. Nan la ñuy dajeek suñu borom ëllëg? Nan la ñuy taxawee ca kanamam ëllëg? Yawma idin tu'raduun laa taxfi minkum xaafiya. Bés boobu dara du umpeeti, luñ doon nëbb lu ne dina na fàng. Li war a doon suñu yitte, mbokk yi, mooy nan la ñuy gërëmloo Yàlla. Boo gërëmloo Yàlla rek, Yàlla gërëm la, gërëm loola def la nga doylu te doyloo ko. Mbokk yi, gannaaw loolu noo ngi leen di dénk nu gën a boole suñu bopp, nu bëggante, soppante, wóolante, yéenente jàmm, kenn ku ne bëggal moroomam li mu bëggal boppam. Nuy sàmmlante suñuy der, di wattoo jëwante, di moytu rambaaj, tey wax luy defar, di def luy defar, di muñalante suñuy sikk.
Di laabirante, di dimbalante. Fu ñu gisee sunu mbokkum jullit, ñu def ko ne suñu bopp. Lu sunuy xalaat wuutee wuutee, bu ñu ko jàppeem noonu. Fala tuaadoo man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Sëriñ Tuubaa moo nu sant nenu bu leen noonoo mukk ak koo xam ne gis ngeen ko gémmiñam di génne baatub laa ilaha illa allah. Ku xool ci sa matadik bopp rekk nag, doo jàppe kenn ak matadeem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.